Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Dal leen ak jàmm, yéen a ngi ci seen biir seen YouTube Tas Info, seen bi leen xibaar saa su ne. Wéy leen ci biir xabaar yi mu jëm ci kii di Ousmane Sonko. Moom moomee di Ousmane Sonko, démb gisees na lim bu takku doon dem fële ci cité kër góor gi di yuuxoo ci naan kër ki moom mi di Ousmane Sonko dal dinay génn, waaye daal loolee lañ ca doon wax lépp ndekete woo dara amu ca. Moom moomee di Ousmane Sonko ba léegi nii génnagul, ma ngay wéy di nekk fële ca prison. Loole nag moo di xabaar ba nga xam te ni jamono ji moo di la ca wéragun, waaye daal moom moomee di ab candidat di kii di Bassirou Diomaye Faye, jamono ji ma nga ca prison, waaye daal mel na ni moom daa gën a présent ci li nga xam te ni moo di ci langue politique bi, ndaxte lii di meeting yi jamono ji ma ngay gën di wéy, ndaxte ñoom bërki démb ña nga dajale ab limu bu takko takku ca fi nga xam te ni moo di fan ouverture li nga xam te ni moo di seen campagne électorale, mu di fële ca terrain ACAPES bu Parcelles Assainies. Foofee nga xamante ni lim ban fa tegaat mel na ni bu baat record bi nga xamante ni moom la amaan ca fan yee lay weesu, gën a wanewaat seen feddale ka laxasaay ñoom ñoo di nga xam ñi nga xamante ni ñoo di way ex Pastef googu nga xamante ni ñu ànd ak ki nga xamante ni moo di kii di Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye moom nga xamante ni jamono ji ma ngay des ca prison, waaye daal mel na ni moom mi règle du jeu bi moom ma nga ko daal di yore, moom ak ki nga xamante ni moo di kii di Ousmane Sonko. Day mel ni cëggal guy la ñoom ñoo ko daal di yore, ndaxte ñoom lu jukk ca moom ñoom ña ngi ci leen di tuddaale, ndaxte lii di meeting yeeg ya ci aju jamono ji ma nga mel ni moom mi di Bassirou Diomaye daal di gën a fees, mel na daal di présent te booba fekk na nekku fa, ndaxte ñoom ñoo ñi nga xam te ne ñoo di waa Pastef, mel na ni muy coalition Diomaye président ca fële ca Mbàkke démb def fa naan mobilisation bu rëy rëy bu nga xam te ni daal dinay doy waar lool.